Ayca, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel site internetu Daaru Marnaan TV, rawatina seen émission bi leen di Tàkkusaanu Daaru Marnaan. Ngeen di ko am àllarba bu jot bu 17h jotee fii ci seen chaîne bi la di Daaru Marnaan TV. Tubaarikàlla, macha Allah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba ziar leen, sargal leen, ñaanal leen jàmm, daal di koy sàkku ci yéen. Yëtte ci nuyoo bi léegi ziar bi Saahibul Fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom guddal fan yu Mbàkke te wéral cër yi. Di leen ziar mboolem yéen ñuy suñu ay abonné yëpp, bàyyiwuñu kenn. Tey nag ñu dellu si waat ci seen émission bi di Tàkkusaanu Daaru Marnaan, na mu ko séq ak sunu papa Serigne Aliou Badara, ngir waxtaan bu am solo lool bi nga xam ne indiloon nañ leen ko, muy ku rey say noon say mbokku jeex, ak itam ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom mu toog. Tubaarikàlla, dañu daal di bàyyi sunu papa mu nuyoo, ñu doog a sóobu ak yéen ci li nga xam ne moom moo di thème bi. Tubaarikàlla, papa, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara.
Waaleykum asalaam, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu waa dëkk bi yëpp, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan, di jiitu ci nuyoo bi nag xalif général des mourides Cheikh Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Allahumma amiin.
Di siyaare bu baax Sëriñ Mbacke Daba Sarr mi borom dëkk bi, di ñaan Yàlla saa borom guddal aw fanam bu baax. Noonu la ñuy dëppee tamit di siyaare Sëriñ Jili Mbacke ak waa kër Sëriñ Modou Mbacke gépp. Di nuyu tamit borom dëkk bi, chef de village muy Alaaji Modou Diop ak njabootam gépp, di leen sant bu baax te leen gërëm te ñaan Yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm.
Amiin. Jërëjëfati papa ci nuyoo bu am solo boobu leen. Ñu fàttali leen ni Gora Cissé Daaru Marnaan Bijou, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla nekk ci marché Daaru Marnaan, moo leen di may seen émission bi la di Tàkkusaan Daaru Marnaan ci bijou yu baax yi. Tubaarikàlla, rafet lool, garanti lool itam, macha Allah. Nu ngeen ko bëggee mu daal leen koy defalee noonu, wala ngeen jokkoo ak moom ci 76 520 12 58, 76 520 12 58. Gora Cissé lay wuyoo, bijouterie waa kër waa Daaru Marnaan. Tubaarikàlla, mi ngi noonu. Papa, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobule. Ni ñu ko waxee léegi rek, tey dañu na ma waxtaanee ku rey say noon say mbokku jeex. Boobu baat noo ko déggee, papa?
Waaw, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax te ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. Ñu lay xamal ne loolu de wax olof bu yàgg la, boo xam ne olof yàgg na koo wax. Ndax olof yàgg naa wax ne ku rey say noon say bokk yëkk a jeex. Waaye nag noon day nit ku baax ku nekk war na koo bëgg.
War na koo bëgg, lu tax?
Ndax képp ku tekki ku nekk di nga ami noon.
Alhamdulilah.
Ku tekkiwul rek kenn du la teg fenn. Te dinaa la xamal ne noon yooyu bala ñu koo wax, daa fekk nga man dara.
Est-ce que.
Waaye gis nga, boo mënul dara, kenn du la noonoo.
Kenn du la noonu.
Aw askan nag boo ci bokkee te gën caa tekki, lépp loo yaakaar ne waxuñu la ko, ñu la koy wax.
Est-ce que.
Loo defee ne waxuñu la ko rek, dañu laa gis noppi, waaye ñu ngi ko doon wax. Mbokk nag lu am solo la. Waaye mbokk léeg-léeg mu am wet goo xam dafay yàqal.
Maanaam?
Xanaa gisoo gi tax ak suuna ni bokkee ak dugub.
Gi taxu suuna.
Gi taxu suuna. Gisoo ni bokkee ak dugub ak pepp.
Waaw.
Xam nga pepp moo meññ gi taxu suuna ba màggat nekkaat pepp. Waaye gis nga saa yu ñu koy togg, gi taxu suuna lañ koy toggee ba am ñor, ñu def ko laax.
Est-ce que.
Jox ko gars yi sant jaw ñu ndekkee ko.
Déedéet.
Kon xam nga kon mbokkam lor na ko foofu.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga ndox.
Ndox, waaw.
Mooy togg ndox.
Ndox mooy togg ndox.
Mooy togg ndox. Lu ko waral? Dañoo toog ci sawara, sawara wàll leen jikko. Gis nga mbokk, xam nga lan mooy mbokk? Mooy mbokk pas-pas.
Mooy bokk pas-pas.
Nit ki bu ngeen bokkul pas-pas, léegi ngeen tàggoo. Nit da ngeen di bokk fu ngeen jëm, di jógandoo, di waxandoo. Waaye nit ki bu ngeen bokkee tëdd ci benn biir, bokk ndey ak baay, te bokk leen fu ngeen jublu, bokku leen dara. Dañoo wax nag ne xarit dina gën doomi ndey, ma ne xanaa bu ak man amee.
Bu ak man amee.
Bu ak man amee.
Ak mat.
Ak man man.
Ak man.
Sooy mënal sa bopp.
Ah, waaw.
Di def ak a dindi, mën nga am ku ne. Waaye soxna si, ñaari baat yi saa yu dalee dajee ci nit, ñoo nañ ko yóbbu ci ay bokkam.
Mooy ban ak ban?
Xool leen ko ak meeb leen ko.
Xool leen ko ak.
Xool leen ko, xam nga ruy la ñuy xool. Ak meeb leen ko tël ci lal bi. Yaar yooyu saa yu amee ci bokk, ñu seet leen ay bokkam.
Est-ce que.
Soxna si, xarit dina gën doomi ndey.
Xarit dina gën doom ndey.
Bu ñu ko waxee, dañoo bàyyi ak mbokk, dañoo bàyyi ak man, dañoo jël ak man teg, bàyyi ak télé. Benn dof wala ku waaye wala ku jubut fenn ku am xarit amut.
Ndeysaan.
Te ku ne am na doomi ndey. Kon bu ñu nee xarit dina gën doomi ndey, dañoo jàpp ak man bàyyi ak télé.
Wallaay ndeysaan.
Waaye li fekk man a ngi am rek, kenn ku nekk mën naa am moom. Soxna si, daal wax leen.
Ayca, bismillah.
Xanaa xamoo ni li gën a jafe mooy Mën a faj sa soxla te am kilifa.
Mooy lan? Mën a faj sa soxla te am kilifa.
Waaw.
Lu waral mu jafe?
Lu waral mu jafe? Jamono jee ko woote léegi. Kenn ku nekk day fëgg sa dënn, man lëmm laa. Parce que bi may jënd sama nangam li kenn fekkewu ko.
Waaw.
Te pourtant dafa am foo njëkk na jaar foo xamante ne bii ne dañ ko war a teewlu balaa nga egsi foofu.
Wallaay ndeysaan.
Ndax nit yett yi la.
Mooy yan ak yan?
Mën a gut.
Mën a gut.
Mën a tut. Man na. Maanaam dafa mën a gut. Man mën a tut. Dafa am instant boo xam ne mënuloo sa bopp dara.
Waaw.
Dañ lay mënal.
War na.
Nga dem ba yàgg nga mënal sa bopp lépp, lépp ci yow nga mënal ko sa bopp. Nga demaat ba yàgg mënatoo sa bopp dara.
Ndeysaan, waaw.
Kon yett yooyu il faut que ñu doo ko war di sóoraale.
Wallaahi, ci am solo de.
Gis nga, xarit benn rek la ci Yàlla tàgg, mooy xarit yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Muhammad.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah.
Waaw.
Kenn ku Yàlla tàgg ci Alxuraan ak bokk lay wax. Fokk leen ak bokk. Fokk leen wëllëre. Fokk leen ak dëkk. Waaye waxul xarit.
Waxul xarit.
Damaa bëgg waat ñu indiwaat jamono ju bees yii, ñu xoolaat suñu bopp. Jamono yàqu na, dama koy bañ a dégg yow soxna si, soxna si.
Jamono yàqu na.
Déedéet.
Jamono yàqu na wala ñun ñoo yàqu?
Exactement. Nit ñi ñoo yàqu.
Ah, ndeysaan.
Gis nga jamono ji penku bee jant doon fenke. Ba tey ci suba bi may xëy sama kër. Penku la fenke.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñun ñuy ñoo war a xool suñu bopp ba xam nu ñu mel bu njëkk ak nu ñu mel léegi. Gis nga bu njëkk ba.
Bu njëkk ba, waaw.
Suñu masaane ci am penc di fo, di def lu noonu ba mel na mag génn tëll ci kër génn. Ñun ñëpp ay bàyyi. Parce que mel na mag ba moo responsabilité ñëpp.
Wallaahi.
Tey nag boo dóoree sama doom, man wax ne ku la dóor loo.
Waaw.
Man dóor lu ma. Yar bi yàqu.
Waxuma la ku la dóor loo, man dóor ma, waaye yow sax ndax sañate ngaa dóor sa doom?
Bisimilah. Kon ñu wax ci loolu.
Waaw.
Dafa am ay mbir yoo xamante ni tubaab yi dañu ko indil, tegal ñu ko.
Mooy lan?
Bëgg ñu dëkk ak moom te mënuñu tax xamuñu ko mën. Muy ay droit yu ñu teg. Droit de la femme, xaw ma nu ngeen koy waxee. Droit de la femme fils xaw ma, ak droit mag ndaw ak gone. Maanaam droit xale, droit mag, droit jigéen.
Waaw.
Ah, te gis nga jigéen moom àlla kulli xaali dañ ko yor.
Waaw.
Ku ñu yor nag say droit mënta bare lu may ca kañ kala yor.
Dëgg la.
L'islam moo gën a bëgg jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Moo ko jël cër boo xam ne kenn jox ko ko woon. Ah, mu l'islam ma ñëw fekkoon jigéen ñu koy rey di suul. Mu Alxuraan di wax ne wa isal maw'uudatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xale yi ndaw yi di ay jigéen, lan lay def ba ngeen leen rey? Dindi loola. Kon bu ñu ñëwaatee ñun ba ñun ñu am suñu société bu ñuy dox, am nañ ci doxal ci yar suñu njaboot, tubaab dikk ne nañ ko dindi. Ah, jamono day bëgg a yàqu rek.
Jamono day bëgg a yàqu.
Wala boobu dañuy bëgg a yàqu boobu.
Wala ñun ñi dañuy bëgg a yàqu.
Dañuy bëgg a yàqu. Waaye gis nga say bokk. Ku def la la war, doo rey sa mbokk, sa mbokk du la rey. Waaye nag ku deful la la war, di nga bëgg a rey say bokk. Ndax gis nga fi mu nekk nii, loo bokk bokk ak nit, saa gisee ci loo naqari, sam xel mu dee rek ngay bëgg mu def, nga ngeen tàggoo.
Mu dee.
Ah, nooy def? Ndaxte kay juddu ne léegi kay amoo benn njariñ kay, sëñ bi wuute koo gën.
Waaw, ndeysaan.
Loolu moo tax Wolof di wax naan ku rey say noon, say bokk ay jëkk a jeex. Waaye nag du bokk yëpp de.
Du bokk yëpp. Waaye am na ci mbokk.
Waaye am na ci nag.
Ci biir mbokk.
Am na ci nag, ndax am na ñoo xam ne nii du ñu dem te bëgguñu ko dem.
Ok.
Day am nag moom, am na ñoo xam ne moom du ñu dem te bëgguñu ko dem. Te itam nag naa la xam leen. Boo dox doxal rek.
Waaw.
Ndax gis nga ki nekk sa ginnaaw mooy xam sa mbubb mu xottee ko.
Waaw, wér na.
Waaw.
Wér na.
Bismillah.
Ki topp ci sa ginnaaw mooy xam sa mbubb mu xotteeku. Tubaarikàlla, macha Allah, ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne sunu papa jot na koo andi. Macha Allah, ñu fàttali ne yéen a ngi bàyyi xel seen émission bi di Tàkkusaanu Daaru Marnaan, àllarba bu jot 17 heures ci seen chaîne bi di Daaru Marnaan TV, la chaîne Mouride. Tubaarikàlla, papa, nga ñëw fu am solo. Moo di ni ki topp ci sa ginnaaw mooy gis sa mbubb mu xotteeku. Benn da nga waxoon ni ki nga bokkal pas-pas moom moo doon sa mbokk. Ndax ñooñoo tax ñu naan ku rey say noon sa mbokk jeex, wala bokk yi nga xam ne yéen a bokk ndey wala yéen a bokk baay wala yéen a bokk deret, ñoom ñoo tax ñuy wax loolu?
Gis nga ñi nga bokkal pas-pas, ñooñu lu baax la ñuy xool ci yow te di la digal te la jubanti. Gis nga bokki dëgg-dëgg yi nga xamante ñooy sa bokki dara wala sa bokki meen, yooyu ñoo ci am ñooñ.
Waaw.
Ñi leen Yàlla def moo leen du neex.
Moo leen du neex.
Te nit nag bu fekkente bi ne da nga dogal Yàlla, day am coono, xolam day tàng.
Xolam day tàng.
Iñaan moo gën a bon ci àdduna.
Wér.
Nit ku iñaan du bëgg lu baax, du bëgg ku baax. Te du ma sa baax nag ba àdduna tukki.
Dëgg la.
Te gis nga ka la jiitu jiitu la, ka raw raw na la. Te gis nga ki jiitu, Yàllaa ko teg ci kanam, fokk ñuy nangoo toppee topp ci ginnaawam. Yàlla moo doxalee àdduna am noonu, day jël ki teg ci kanam, jël ki teg ci ginnaawam, daal dina ki ci kanam. Li tax ma teg la ci sa ginnaaw, da ngay jëriñ ci sa ginnaaw.
Waaw.
Ci sa ginnaaw moo topp. Gis nga garab buy tàbbi.
Garab buy tàbbi.
Fokk mu am aw yoon.
Waaw.
Boo demee sama kër tey, nii la xale yi def aller-retour. Xam nga lu tax? Dafa am déem gu ñor gu fa nekk, ñu ko yëlëb.
Ndeysaan, waaw.
Nit ku amul njëriñ baaxul.
Dëgg la, ci lu wér.
Nit ku amul njëriñ baaxul, waaye nit ku amul njëriñ it amut. Waaye nit koo xamul ni nga koy jëriñoo moo am. Nit koo xamul ni nga koy jëriñoo moo am.
Moo am.
Waaw, waaye nit ko amul njëriñ amul. Waaye est-ce que ñi nga bokkal pas-pas, ala kulli xaalin, foo leen fekk lu yiw la ñuy wax, Lu baax la ñuy wax, dañuy bëgg lu rafet.
Wallaay ndeysaan.
Waaye sa mbokk yi nga xam ne da ngeen a bokk nag moom te bëgguñu nga dem te mënuñoo dem, ñooñu ñoo lay gàkkal. Ñooñu boo doon rey ñoom léegi ñoom ñu ci bari dañ fa jóg.
Ñu ci bari dinañ fa jóg.
Waaw.
Ndax mbaadu buñ la ñoo lay def liñ lay def ba pare, te tey bu sarax ñu amoon ñoom ñoo fay jiitu ci yow.
Waaw.
Loolu naka lay demee? Maanaam lu ci bari kon fan la? Ndax ci yar bi la, wala baat boobu jiitu woon na fi laataa jamono ji ñu toll nii, wala ci jamono ji la baat boobu doog a ñëw?
Waaw, xam nga doomu aadama lañ mooñaale loolu. Li ëpp ci doomu aadama.
Waaw.
Nanguwuñu ku leen gën.
Nanguwuñu ku leen gën.
Waaw.
Waaw, daa neexut de.
Mais Yàlla koy def.
Diwam a gën.
Waaw.
Ah.
Mais Yàlla moo koy dogal.
Bariwul ñu ko nangu nag.
Xam nga soxna si tey jii.
Waaw.
Lii nga def man tey jii. Àdduna du ko tukkee doxe dox ba man ko. Sa jërëb bopp. Loolu Yàlla dogal. Naa ko nangu. Gis nga yar bi nga wax sax xaw na cee laal tuuti, mais des na. Xam nga lan mooy dëgg-dëgg yëf yi? Nit ñi dañoo nangul ku leen gën.
Dañoo nangul.
Seen ngëm Yàlla dafa xaw a des.
Ngëm gi dafa xaw a des.
Dafa xaw a des, ndax li tax dafa xaw a des mooy doo nangul Yàlla dogal. Te koo defu dafay sonn.
Waaw.
Su ko defee nag yow sa affaire mooy li ngay njëkk a def mooy jiim nan ngay def yow ba kii nga disqualifié ko ba du dem.
Waaw.
Xam nga lu amul njëriñ.
Déedéet.
Loolu nag mooy affaire bi nag, moo indi problème bi yépp nag. Ñi ne gis sa ginnaaw tamit li lay xoole mooy, ah, man de soxna Lo mi wax dëgg Yàlla seet naa ko, waaye daal man affaire am neexuma. Pourtant man daal doxinam bi daal dàqul ma ci daal, parce que dafa mel day soox.
Waaw.
Ah, soo waxee ne day soox nga jëkkaftalu mu la wax naa leen ko.
Waaw.
Pourtant soox newu fi de, mais loolu laay xool ci yow.
Dëgg la, ci lu wér.
Loolu rek mooy affaire bi.
Wallaay ndeysaan.
Mooy affaire bi, waaw.
Tabaarkalla, macha Allah. Ku rey say noon say mbokk jeex. Ndax est-ce que du jar tamit jamono ji tembe comme ku rey say noon say mbokk jeex nga bàyyi mbokk yi te dem ànd ak mbokki jàmm?
Déedéet.
Nu ñuy def?
Nu ñuy def?
Waaw.
Sélectionné.
Maanaam?
Tànn ñi nga xamante ne yéen a bokk jikko. Nga ànd ak ñoom. Ndax ñetti ànd moo am.
Mooy ban ak ban?
Benn. Da ngeen di jaxas seen mbir muy benn.
Waaw.
Mbaa ngeen di maslaa.
Waaw.
Mbaa ku ne am ak njàmbur ci sa morom.
Ku ne am ak njàmbur ci sa morom.
Soo defee sa jàmm am. Parce que mbokk kenn du ko sànni ndax Yàlla moo ko bëgg.
Yàlla.
Waaye dafa am ñoo ci mën a defal ak ñoo ci mënta defal. Da ngay tànn ñi nga mën a defal nag. Ngay defal ñoom li nga mën a defal, ngay maslante ak ñoom. Sa diggante ak ñoom kéem lay kattan. Jàmbur ñi nag moom ngeen seen relation bi ngeen mën a doxee seen wàllu activité àdduna. Ngeen dox ca noonu.
Ngeen dox ca.
Waaw.
La ca des ngeen daal di bàyyi noonu. Tubaarikàlla, macha Allah, leeral yooyu daal dinay am solo, macha Allah. Su ko defee ñu daal di wëlbatiku tuuti, daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di ni ñu ko waxee woon rek, ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom.
Day ànd boo dem fekk fa borom. Loolu di waxe wolof yu yàgg a yàgg la.
Waaw.
Waaye àndandoo.
Àndandoo.
Mag ñi dañ ko daan tànnal nit. Da nga daan jóg di dem.
Waaw.
Ñu ne foo jëm, nga ne kër Ibrahima. Ñu ne eh, bu fa dem. Parce que yéen waru leen a jaxasoo yaag moom. Ndax seen jikko bokkut.
Bokkul, dëgg la.
Na muy dundee ak na ngay dundee du benn. Nga ne kon fu ma jëm, nga ne demal kër Moussa. Baayam nangam la meloon ak man, nangam la meloon ak baayam, nangam la meloon ak baayam, nangam la meloon ak baayam. Ngeen dox ca loola. Mu yaru ci sa nopp bi, nga di xam loolu ba màgg, màgge ko, nga gis ko ànd. Kaay ma wax la leen.
Bismillah.
Koo gis may àndal man ci dëkk bi, ku ma ñee aw doxinam la.
Koo ñee aw doxinam nga.
Waaw, man du ma ànd ak n'importe qui.
Koo ñëwut.
Déedéet.
Lu tax?
Dañ ma ko yare.
Ndeysaan.
Foo mënta yokkoo, mënoo faa yokke, da nga fay wàññi ko. Te koo àndal te suutu la xam-xam, suutu la am-am, suutu la man-man, yaa cay dee.
Yaa cay dee.
Da ngay ànd ak koo maaseel man-man, wala mu sut la, wala ngeen tolloo. Ngeen di jaxasoo, kenn ku ne defal sa morom.
Wallaay ndeysaan.
Ah, su ko defee jàmm ne ñooy. Yar bu njëkk bi nga xam ne moo amoon ci ndaw ñi, boobu la mag ñi xew léegi bëgg a bàyyi ci ndaw ñi, koo xam ne mënalu ma ko dara.
Macha Allah. Mënalu ma ko dara.
Man am naa mag boo xamante bi ñu man. Booba bi ko sama papa yi dóor am na 40 ans. Xam nga lu mu def?
Waaw.
Daa wat woon watu kii yi. Saa baay jël aw yet fekk ba muy ko mu dal ci bopp.
Waaw.
Mu ne ko lii ne, mu ne ko watu jël.
Waaw kay.
Ma wax la leen.
Bismillah.
Dem naa ba am 30 at.
Waaw.
Door sol pantalon.
Doo sol pantalon.
Door a sol pantalon.
Door a sol pantalon.
Waaw.
Loo daan sol?
Caaya wala rek.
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 Lu waral loolu?
Loolu lañ ma yere woon.
Ndax loolu xale yi léegi nangu nañ ko nag. Suñ caméraman bi mu wax.
Léegi lii problème bi mooy leen.
Waaw, waaw.
Mënulu ma ko dara, xamul ma ko dara.
Lan moo waral mënalu ma ko dara ji ak xam nga ndax dañ naan bant ci bi muy tooy nga ko jubbante, soo ko jubbante mu damm. Ndax est-ce que dañuy yéex a yar xale yi moo waral bu ñu demee ba màgg ñu naan mënaluñ ko dara?
Waaw.
Wala lan?
Foofu nga laal foofu la.
Ayca, bismillah.
Gis nga xale yi. Dañoo teel a tëdd àgguñ fenn.
Dañoo teel a tëdd àgguñ fenn.
Parents yi.
Waaw.
Dañoo ragal responsabilité. Ma dolli la leen.
Waaw.
Gis nga koo mënta regal. Koo mënta regal.
Koo mënta reggal.
Doo ko mën a régler.
Ginnaaw sa doom bu ngoonee nga ko fexeel doo reere. Réglé ndékki gi. Am na yoo xam ne doo ci dugg ak moom. Waaye ba ñuy teg këllëb cere suba, xale yëpp war ko ndéego ba regg. Ñu teg laax ak daqaar bëccëg. Ñëpp añ ci ba regg, ñu gontu reere cere mbuum, ñëpp lekk ci ba regg, borom kër gi lu wax ñu def ko. Te boobu pexe amut.
Pexe amut.
Léegi nag gone yii yëpp am ay pexe, seen pexe bopp yoo xam ne koo ci waxante ji am na pexe bu mën a lijjantee boppam ba génn ci.
Dëgg la de, kalaasu moor gi waaw.
Voilà le problème, loolu mooy affaire bi. Loolu moo tax ba responsabilité paa yi tamit ñemeetuñu ko.
Léegi ba tey nag loolu nag, est-ce que tamit ba tey ci ndaw ñi la wala ci parents yi la?
Parents yi ñooy premier.
Waaw kay.
Ndax ragal nañu ñàkk. Ragal nañu responsabilité, daw nañuy fen. Kooku nag ku ko def gone nag, mu ne ci boppam moom tamit. Bàyyi lii. Da ngay wax jàppal lii.
Waaw.
Bàyyi lii, mais lu ma jàpp nga ne xaw ma ko, du waxee.
Déedéet.
Nit saa yoo ko ne du noonu, ba laa war a wax ne nan la, nga ne ko nangam la, waaye xaw ma ni xaw ma lu mu doon, waaye du noonu, kooku kenn du ko wax.
Déedéet.
Voilà problème foofu laa fi nekk.
Moo waral ku wàcc sa ànd bi, ànd boo dem.
Moo tax xale yi dañoo teel a wàcc ànd yi. Ànd yi ñu wàcc, mag ngeen ko wàcce.
Mag ñi ñoo leen ko wàcc.
Teguñu leen ci yoon wi, te dañoo war a teg ci yoon wi ne leen ah yow kat kii ak kii ñoo war a ànd, kii ak kii ñoo war a ànd, doomi nit ku baax nii lay doxee, doomi nit ku baax nii lay waxee, nangam bu ma la ca séen, nangam bu ma la ca gis. Mu jaral ko nag mu defante ak yow noo yaakaar rek mu defante ko ak yow. Ba loo dakk. Léegi nag ku xëy rek boyal sa njaboot, te nag ku bàyyi sa njaboot ñu dem ci pénc mi, suñu dellusee indaale jikko yu bees. Yow boo ko doo xam itam.
Waaw, ndax bokku kenn ku nekk.
Ah, parce que tey jii da ngay xool Cheikh Sidi Hadji Malick.
Ndeysaan.
Bi nga xamante tubaab bi laaj na ko ab soldat. Ne ko dañu bëgg ay soldat, daf leen jox sëñ Babacar.
Sëñ Babacar Sy.
Ñu ne ko waaye sëñ bi yow itam kilifa wutal ne yow, lu tax nga joxe sa doom ay tubaab? Mu ne maa leen ci njëkk.
Macha Allah.
Njëkk naa leen ci ñoom ba fi mu nekk nii. Moo duñ ci def dara loo xam ne bokk na li ma ci defoon.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga fi mu nekk nii boo jëlee sa njaboot, def ci moom li ñu ci def ba pare, bàyyil mu dem. Koo dégg mu tukki lan mbaa mu tukki tuxu, yar ba baaxul.
Yar ba baaxul.
Maa la wax loolu.
Léegi naka la ñuy def nag kon ba xale yi dellu si waat, ba parents yi bàyyi sama doom mënalu ma ko dara?
Li ci njëkk de nañu jéem a xoolaat seen bopp.
mooy Parents yi ñu Waaw.
Parents yi, parents yi. Ndax kenn ku nekk am na lu la sa kilifa tege woon, noo xam ne ba nga màggee mere woo ko.
Waaw.
Kon nag war ngaa fay bor bi ba jël sa njaboot gi teg ko foo xamante bi ne bu màggee du la mere.
Fay naar bi xorom moom da ci am.
Fay naar bi xorom si aka ci am solo.
Wallaay ndeysaan.
Ah, waaye rek yar la yar bu baax, wala fañ la war a wan nga def nu la neex. Ah, wacc sa doom mu def nu ko neex, kooku seen papa. Ndax fi mu ne nii tey sama doom bu doon takk jabar tey de, fu ko neex mu takkee fa.
Fu ko neex mu takkee fa, waaw. Ah, fu ko neex lay bëggee di.
Ah.
Ah waaw.
Moo ne man ñëwu man loolu de.
Déet, xool nag fu ne lay dem.
Ah, loolu nag bokk na ci yàq gi nag.
Xool fu ne lay dem.
Loolu nag yàq gi nag fi mu ne nii.
Ah, xool fu ne lay dem nag.
Dama laa wax keroog ne la.
Waaw.
Gis nga boo séenee ñett ñuy ñëw, jublu si la, boo leen xoolee xam koy njëkk, koy gën a bëgg.
Ah.
Ka ëpp daraja.
Ka ëpp daraja.
Bu ñëwee ba taw yow, koy gën a bëgg? Ki gën a rafet. Bu ñu nee dëkk ak yow, borom jikko ju baax yi ngay bëgg.
Ngay gën a bëgg, waaw.
Mag nag dañoo xamal ñett yooyu nag. Dañoo xamal nag bukki bu sàngoo deru béy dugg ci sa gétt, dañ koy sippee ba mu génn ba du yàq. Ndax am na ci yoo xam ne gongo yoo xam ne dañ koo soyaraat ba mu soyaraat tamit, ba mel na mu war a mel te xam ne lu nekk ci biir, soo ko jëlee indi ko sa kër day indi ay problème rek.
Problème la lay andi.
Ah.
Waaw.
Waaye nga seet koo xam ne ndax dañ daan wax ne ndey gaa yi.
Waaw.
Maa ngi daan wax ne ndey gaa yi gii, foo ko fekk day xaw a ñaaw.
Ndey gaay.
Ndey gaa yi jur ay juróom-ñaari doom yu góor yëpp tekki.
Ah.
Jigéen ju xaw a gëmën lay doon.
Ndeysaan.
Waaw, waaye mel na la neex, sëyee na la neex, jur ka la neex. Déedéet, yombut de.
Déedéet.
Loolu nag moo bari jamono yi, moo tax problème yi am nag.
Ah.
Waaw.
Xool daal fu ne lay doxantu.
Ah, kon nag bisimilah. Kon ah waaw, kon nag ñun tamit nañ topp ci noonu rek, lu ngeen wax ñu def ko.
Ba pare man, ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom mu toog. Est-ce que du góor ñi ñoom ñoo ëpp ànd yi ñuy wàcc dem àndi jàmbur? Ndax dafa mel ni parents yi ci jigéen ñi lañ gën a concentré wu ci yar bi ci góor ñi. Lu waral loolu?
Fit.
Fit. Góor ñi dañoo am fit.
Ñoo am fit.
Ah, d'accord.
Góor ñi dañoo am fit. Gis nga man.
Waaw.
Ci sama laa koy tàmbalee. Sama doomu jigéen ñoo dàq jàng foofu sama doomu góor.
Sa doomu jigéen.
Waaw.
Ndeysaan.
Dégg nga?
Waaw.
Li ma mën a waxtaanee sama doomu jigéen, mënu ma ko waxtaanee sama doomu góor.
Lu tax?
Ah, xanaa damaa gën a ragal wala mu gën maa yërëm.
Da lay dégg te góor gi du la dégg.
Te man, pourtant man ak maa mën a yar.
Aka ngaa mën a yar, nooy yare?
Koy waay.
Ko defee ñuy bàyyi.
Damay reetaan.
Waaw.
Damay mer.
Ngay reetaan, da ngay mer.
Waaw.
Kañ ngay ree ak kañ ngay mer?
Su ko jaree, damay mer, su ko jarul dañuy waxtaan.
Waaye doo dóor.
Déedéet, du ma dóor.
Ah, d'accord.
Du ma dóor. Yar fenn la ma dale, fenn la ma gëj a dale. Ci al njàng la ma dale, ma bàyyi njàng la ma bàyyi.
La bàyyi.
Wala la ma yar bàyyi. Sama njaboot tamit noonu laa def ak ñoom.
Ndeysaan.
Gis nga fi mu nekk nii, boo ñëwoon sama kër fekk ma samay doomu jigéen. Ay ma ay moroom lañ ma ak ñoom.
Ndeysaan, loolu day baax.
Day wax dañuy soow man coow boo xam ne, waaye nag fu man taxawee sama baram ne eh, ñëpp bàyyi.
Macha Allah.
Waaye nag dafa am ab méthode bu ñu yaree.
Waaw.
Ndax nit ku yar, ngay xool nit ki ba xam ñaata ban jikko, ban comportement la yor.
Ok.
Nitu kersa la, wala nitu baadoolo la, wala nit ku ñuy gëdd la, wala ku ñuy toroxal, wala ku ñuy weer la. Am na ñoo xam ne boo leen woo ci sa biir néeg ne leen kaay nangam moo ko jotee.
Waaw.
Doo ko gis.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñoo xam ne bu ñëpp toogee nga ne ah, yow li nga def démb boo ko defee daa toroxal ci sa biir nawle. Du ko def.
Wallaahi.
Ndax bëgguñu wax, bëgguñu déggal ko.
Ku leen toroxal dëgg la.
Kon nit, sëñ Ibrahima Mbacke dafa waxoon ne 100 nag boo leen dee sàmm, wenn yet nga yor.
Wallaay.
Di joyante, waaye soo dee sàmm 100 nit, 100 jikko yet nga yor.
Kenn ku nekk sa Wallaay.
Ndax kenn ku nekk sa yor. Kenn ku nekk ni ngay waxee mu bokk ngay waxee sa morom. Fi mu nekk nii tey ni may waxtaanee ak yow, su ma génnee ci mbedd bi ma ko waxtaanee. Ah, di waxtaanee ak Abdou Kémé bokk rek ma waxtaanee ak noonu la àdduna doxee.
Wallaay ndeysaan.
Ah, noonu la àdduna doxee. Waaye naa la bëgg a xam ne la responsabilité bi dëgg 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 dëgg, man du ma ko teg gone yi.
Waaw.
Gone mooy ku ne.
Waaw, wallaay.
Xam nga ku ne. Ku ne la mën a doon.
Ku ne la mën a, waaw.
Ah, kon nag comme ku ne la mën a doon, yow yaay tànnal sa bopp ki mu mën a doon nga def ko ko. Mais boo ko deful ba mu yàqu, yow la.
Am na ci gone yoo xamante tamit nag yar nañ leen, waaye ñoom ñoo nangu te yaru.
Waaw.
Ñu ngi leen di yar, ndax yar gi mënul paase boo nekkee ci biir kër gi ñu yar la niñ la war a yaree, loo xam ne bu sa papa toogee wala sa yaay mi la yar doo ko def, te boo génnee ci mbedd mi def ko. Lu waral loolu? Yar baa matut.
Yàlla moo dogal loolu ci benn mbir. Bindal. Dafa am wax yoo xam ne koo xam ne.
Waaw.
Dañ ne duna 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 nala nala duna duna duna.
Maanaam.
Maanaam. Duna duna kii moom du baax mukk, du baax mukk. Duna duna nala kii moom du baax, mujj na baax. Nala duna kii dañ ne dina baax, mujj na bon. Dañoo wax ne nag këriñ du jaaru.
Këriñ du jaaru.
Déedéet.
Déedéet.
Jaaru day tàkkaat de. Soo jëlee sa njaboot yar ko sa kër ba mu baax, su génnee ci mbedd ma nag na nga xool damay àndal.
Àndandoo ya.
Dañuy baax de.
Aka ci am solo.
Léegi gis ko da ngaa defee ne dañ ko yor. Fekk yar nañ ko, dañ ko soppi.
Dañ koo soppi.
Ndax ñaara man kenn te ñett lu bëri. Soo àndee ak ñoo xam ne yaakaar nga ne ñoom ñu ngi ci këfin bi. Xam nga man bi may nekk Dakar, li ma gars yi daan reetaan.
Waaw.
Dama ñu ko waxee ma ne leen man loolu mooy sama fierté. Wax de kaw kaw nga ma ne d'accord naa, man kaw kaw laa.
Wallaay ndeysaan.
Ah, yow dongab daara nga ma ne dëgg pire, dongab daara pire la.
Daara pire la.
Ah.
Wallaay.
Parce que suñ la ko soo ko deful rek, dañ la dugal ci loo xam ne yow bokkoo ak ñoom. Kii nga xam ne yaayam a ngi ci kër gi, baayam a ngi ci kër gi, ay magam a ngi ci kër gi, lu mu am jox ci kër gi. Yow nga bàyyi sa ndey sa baay ci àll ba, ñëw bëgg a composé ak ñoom, ngeen bokk programme. Boo ñibbee da nga torox.
Wallaay ndeysaan.
Te sama baay dafa naan digal ne ma ku tukki di buur, boo ñibbee di baa doon la.
Ba ñibbee di baadoo la.
Du la doon sóoraale. Ba tax na ba yooyu ñu lay wax muy affaire xaw ma ñoom seen wax yooyu ñuy waxee, Buñ la ko waxee yow da ngay nangu pour doon li ñu sewal pour nga mën cee génn.
Seen wax yooyu. Li nga bëgg a li nga bëgg li nga Daf ci am solo nag léeg-léegi nga tollu âge bu nga xam ne même bu la kenn yarut sax, jàpp naa ne war nga mën a yar sa bopp, ndax am na parents yoo xam ne duñu lóor, duñ la dóor, duñ la xas, duñ la saaga, te boo gisee seen doom danga leen di naw lool.
Waaw, pour nga mën cee génn, waaw.
Des fois nga gis koo xam ne naan kii Yàllaa ko yar.
Xamoo lu ko def?
Waaw, moom laa bëgg a xam.
Dañ ko yee.
Dañ ko yee.
Waaw.
Ku ko yee?
Kilifa.
Est-ce que waaw.
Gis nga kilifa su la yee ba nga yeew, même bu la yarul, yaay dem ba yàgg nga xool, yaay xool ci nit ñi, diw di lim def daaw démb rafetlu naa ko, bu soobee naa def na mel. Sa xel moo la koy may. Man li ma def démb njuumte la, duutuma ko def mukk. Sa xel moo la koy, parce que xel mi la ko xelal ca kër ga balaa ngay génn. Gis nga booy xuloo, màgge góor ga doon layoo ji, doom gi day layoo ji, ne ko bàyyi ñaal ma ndax damay layoo ji.
Damay layoo ji, waaw.
Mu ne ko soo demee Yàlla nga dajeeg nit. Mu ne ko ah bàyyi nag waxuma loolu, dama bëgg nga ñaal ma kay ma yey ko. Mu ne ko déedéet.
Waaw.
Mu ne ko waaw, loolu loo si jublu? Mu ne ko soo yeyoo layoo ak nit, soo ko tooñee dina xam ne tooñ nga ko, soo ko baaloo mu baal la. Su la tooñee dina xam ne tooñ la, dina nangoo baalu.
Waaw.
Waaye ab dof boo ko tooñee du ko xam, soo tooñee du ko xam, lam jàpp rek fa lay jàpp.
Ci lu wér.
Moo tax ma ne la yar bi loolu nga wax ne léeg-léeg gis koo xam dañ koy teg fi balab mu yaru lool te ñu ne xam ko yar Yàllaa ko yar, dañ koy yee.
Dañ koy yee.
Ku la ëpp ab yar moo la ëpp am xel. Lu ko neex wax.
Ndax noonu la ko Yàlla bindee.
Noonu la ko Yàlla bindee, waaw.
Tubaarikàlla, macha Allah. Kon daal nit daal moom moo war a yaru, te parents yi tamit ñu gën a veiller ci li nga xam ne moo di xale yi, surtout li di yar bi, ndax dañu faral di wax naan doomu diw la, doomu diw la, fexe ba doon diw moom moo ko gën.
Ah, doomu diw rakkal la rek.
Rakkal.
Xam nga rakkal?
Rakkal xam naa ko, ah.
Xam nga diw ci gerte lay nekk.
Ci gerte lay nekk.
Da ngay jël gerte gi, soq ko, wal ko, def ko ci machine, wañ ko ba diw gi génn.
Diw gi génn.
Léegi rakkal nga ne. Kon yow sa baay ak sa yaay ñooy diwlin ji.
Waaw.
Soo leen laalee niin, mais rakkal bi xam nga loo ko joxam? Xar ak bëy.
Doo ko jëriñ.
Yow amul benn njëriñ. Moo tax kon da ngay fexee nekk rak, da ngay fexee nekk gerte sax, ngay fexee nekk yow ba mën a doon diw.
Ba mën a doon diw.
Waaw, su génne rakkal ci sa biir. Maanaam kon yow da nga war nekk famille nit koo xam ne ku responsable nga, kooku di nga mën a am ak njaboot ba yar leen, ba teg leen ci barab ba ñu war a mel ni nga mel. Loolu mooy am solo.
Ndax yaayee baay rek a war a yar?
Waaw, ñooy jiitu de.
Ñoo ci jiitu.
Waaw.
Waaye ndax ñoom rek ñoo war a yar?
Déedéet. Bu paasee.
Bu paasee.
Koo ci xajal war na cee mën a yar. Waaye nag ba tey tamit lay aju ci ki nga xam ne mooy kilifteef gi.
Mooy kilifteef gi.
Parce que ki yor kilifteefam, saa yu la bay bay la ci doomam di la wax ne la kii kat su defee loolu na nga ko dindi, ndax maa yow ci bokk yem, da nga ciy sawar a yar.
Ci sawar a yar.
Waaye nag bu fekkee ne moom dafa wax ne moom sama doom bu xooluma, da nga ciy maandu.
Macha Allah.
Kon loolu ba tey mi ngi ci kilifteef gi. Waaye nag li ma la wax léegi rek, dinaa la ñun bu njëkkoon, ku musaa génn rek yaay kilifa gi.
Dëgg la.
Yaay yar ñëpp.
Des fois dañuy faral di wax ni benn mag daf ma faral wax ni ma sama taaw laa yar, waaye seeni rakk, maanaam taaw mooy yar ay rakkam.
Waaw.
Ndax taaw yëpp war nañoo yar?
Taaw bu ñu yar. Taaw bu ñu yar.
Bu ñu yar.
War ngaa yar.
Moo war a yar.
Moo war a yar.
Waaye taaw bu ñu yarul.
Bu ñu yarul, kenn du ko xemme.
Macha Allah.
Xanaa xamoo ne topp ki nga yaakaar.
Topp ka nga yaakaar.
Waaw.
Maa ngi koy dégg.
Ginaar doo gis mukk kuy taxani mu topp la, bàyyi kuy bojji.
Ah, mooy.
Xam nga bojj?
Bojj. Bojj. Bojj, waaw, bojj.
Ah, waaw, d'accord, dañ jàll, xam naa.
Bojj.
Waaw.
Lu tax?
Waaw, ah, am lu ko jëriñ di.
Amul lu ko
kuy taxan. Matt mën na ko waa mu damm sax, waaye kuy bojj mën naa tuur dugub mu for ko.
Wallaay, ndeysaan, dëgg la de.
Mais taaw bu fekkente bi ne taaw na ndeyam ak baayam, dina taaw ay rakkam.
Waaw. Macha Allah.
Taaw boo gis seen baay ne di wax ne wax leen ak seen mag. Dafa toog, dafa taxaw fa mu war a taxaw rek.
Wallaay, ndeysaan.
Waaye su fa taxawul, kenn du wax ak moom. Rek la de.
Tabaarikàlla, macha Allah. Ñu ngi noonu le, papa, leeral yi am na solo lool. Ñu ngay jaajëfal bu baax ci leeral yooyu nga xam ne jot na ko fi andi, macha Allah. Ñu fàttali leen ne Gora Cissé Daaru Marnaan Bijou nekk foofu ci marché Daaru Marnaan moo leen di bay seen émission bi la di Tàkkusaanu Daaru Marnaan. Papa, indilaatal ñu bu baax a baax ci li nga xam ne moo dina ku wàcc sab ànd. Ànd la ñuy wax wala ànd? Ànd.
Wëcc.
Wàcc.
Du wàcc de.
Lan la?
Ku wëcc. Wëcc.
Waaw, wàcc.
Sab ànd. Maa yow noo war a ànd. Ma wëcc la. Dem ànd ak Ablaye, mais Ablaye dama, ah, man dama jàpp de, da ngaa fekk ma ànd ak Moussa ba pare.
Dootuñu mën a ànd.
Nooy def? Wala yàggee. Adduna nag wala yàggee ci gën a bon. Xam nga wala yàggee?
Wala yaa ngi.
Wala yàggee. Nit ku ñàkk fay daa koy def.
Mooy lan?
Gis nga bu doon dem tey gaaraas.
Waaw.
Dina fa am ñetti waxtu ci yoon bi. Dina kala yoona fu ne dina fa dem, dina fa taxawal ndax jëmut fenn.
Wallaay ndeysaan.
Loolu baaxul ci nit. Nit day am, day fonk li mu am. Gis nga boo amee 20 sax, 20 yooyu, na nga ko téye ba nga xam ne 100 francs nga am.
Wallaay ndeysaan.
Loo ca fekk fekk la ci. Waaye wala yaa ngi dafa baaxul ci nit. Te ki nga war a àndal, àndal ak moom ba loo ca góobe gar ko. Waaye daf noonu sëñ Fallu, maa ngi ci yow Mbàkke, lu ma ci góobe gar ko, mu ne yàgg ku nekk ci man doo góob doo gar te di nga laax.
Wallaay ndeysaan.
Ah, nit ragal péete day xañ a wërsëg.
te di nga Day xañ a wërsëg.
Ah, gis nga fi mu nekk nii, man sama bopp laa ko xam. Damaa ñemee péete. Maa ngi fi rek Daaru Marnaan.
Am nga fulla de.
Man.
Waaw.
Xam nga fu ma dëkk? Mbusoo bi laa dëkk.
Mbusoo bi nga dëkk.
Waaw.
Lu waral nga fi Lu waral nga fi dëkk Daaru?
xam nga xam ah. Am fi njëriñ ak jàmm.
Alhamdulilah.
Baa xeeboo ko.
Déedéet. Mooy lépp. Jàmm mooy lépp.
Jàmm ak njëriñ.
Mooy lépp.
Moo laa am fi, moo tax moo fi bàyyi de.
Macha Allah.
Jàmm ak njëriñ. Su ma dëppee sama kaasu café de suba, gee laa fay demaat. Fii laa koy def ci dëkk bi ba jant soo ma demaat sama kër.
Ndeysaan.
Sama activité yëpp fi la nekk.
Macha Allah.
Sant Yàlla bu baax nag.
Sant
maa ngi ciy profité nag encore di sant nag sama patron nag muy Abdourahmane Diop. Wax dëgg Yàlla lépp mooma nag. Waaw.
Moom kenn du moom.
Waaw, lépp moom wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax di ko ñaanal Yàlla saa borom gën a taxawaay bu baax baax ak Sëñ Tuubaa.
Amiin, barke
waaw. Maanaam su fekkoon ne bi tey lu ma am jotam la. Ku taxaw ci studio bu nekk sa ginnaaw.
Wallaay ndeysaan.
Am naa ci yéene trop ci moom.
Wallaahi.
Waaw, waaye nag ca kaw ca kanam rek, lépp dina baax.
Yal na Yàlla
Comme mi ngi dem.
Fête baa ngi ñëw. Dañ daje.
Alhamdulilah.
Waaw, bul yàkkamti.
Dina baax incha Su ko defee papa, fi ñu ñëwaat tuuti rek mooy ndax kilifa yi, ñenn ci kilifa yi mën nañu yar doomu jàmbur waaye mënuñoo yar seen doom.
Allah, baax na.
Maam ki ak ñi ñu ko yenn ci kilifa yi ñu ko sañ a wax, bu ñu génnee ci bitti dañuy yor xadar lool, bu ñu nekkee ci biir kër gi dañuy yor xadar lool, te bu ñu génnee ci bitti dañuy am jàmm lool. Lan moo waral loolu?
Loolu la pël di wax wuro mbaali ñàggiri ladda.
Ah, maanaam?
Doon xar ci kër gi, doon gaynde ci àll ba.
Waaw kay.
Lu muy jëriñ? Ma ngi wax ne béy ci say wóom.
Waaw kay. Tubaarikàlla.
Yow, sa njaboot a ngi nii. Mat na la sëkk soxla. Looy wut njaboot ak jàmbur gi nga xam ne doonoo ca dara, dina xas ak a ñàkk ak a ŋàññi.
Dëgg la de.
Te pourtant koo ñu say sikkare fee jënd si doo jeexal.
Dëgg la de.
Kon boo fi bàyyi sikk dem ci sikki jàmbur, da ngaa nar a guddal ab jël rek.
Ci lu wér.
Waaye kenn ku nekk xam na sa bopp. Koo gis ci àdduna mu la gën a xam boppam. Loolu dara lu doxin wax du jëmale àdduna kanam la. Nit dafa war a nekk roy waay.
Wallaay ndeysaan.
Tey jii su ma la waxoon ne sangul, fekk ma sangu ba pare, da nga wax daa bëgg lu baax ci man.
Waaw, ndax
waaye su fekkente bi ne man dinaa la sangul te man sanguwuma, kon da nga wax ne kii li muy wax fu mu ko teg.
Loolu du faale sax.
Tegu ko fenn.
Wallaay.
Loolu mooy moo tax na yar bi nag jafe. Te nag naa la xamal ne koo gis mu yar njabootam yar bu baax, su génnee ci nit ñi, même bu ñu ko xamee bu ñu ko xamul, dañ ko cëral.
Ci lu wér.
Ndax Yàlla koy dogal.
Da ci am solo.
Yàlla koy dogal, waaw.
Da ci am solo.
Loolu Yàlla dogal, waaw.
Léegi ñun gone yi nag, kon lan nga ñuy dénk?
Yéen, li ma leen di dénk mooy ngeen wormaal mag.
Wormaal mag.
Te gàttu làmmiñ. Te gàttu tànk.
Gàttu tànk.
Te bañ a tontonte. Gis nga nit.
Waaw.
Lu wax lu mu rëy rëy, noppee ko man.
Noppee ko mën, waaw.
Te ku miin sa xuloo, dale daal di yab.
Ci lu wér.
Ku la xamalut, du la sañal.
Waaw.
Te ku la sañalut, du la mënal dara.
Dëgg la.
Te képp ku xam fa nga jëm, dala fay kar doo àgg.
Dëgg la.
Te ku ñu xam fa nga jëm doo àgg. Lii moom lay wax gone yi.
Alhamdulilah.
Gone na nangoo dégg kilifteef, na nangoo tënku ci kilifteef. Nangoo déglu ndigal. Ku ko ne dama ne, mu ne la ah, nopp du fees.
Déedéet.
Soo waxee ma seet la ma cay jëriñ, ma jël la ma jëriñ, ma ne ceel ak moom bañ la ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Ah, sutura, lépp lu waaye am sutura ko ko may.
Mag sax.
Yàlla Yàlla may sutura.
Mag sax du Yàlla.
Waaye yàgg na Yàlla. Lat Joor dañ ko ne loo wax tubaab bi mu ne yàgg. Lat Joor.
Waaw.
Dañ ko ne loo wax tubaab bi Yàgg.
mu ne yàgg. Mu ngi noonu.
Jeex na.
Tubaarikàlla. Jërëjëfati Papa Aliou, sunu xol daal dinay sedd lool, mel ni ne waxtu mi ngi xëcc daal di jëm ci li nga xam ne moo di jeex. Yan kàddu nga yëkkati ngir soññewaat ko laata
yi may yëkkati de mooy nun ñëpp.
Waaw.
Nan bokk xam ne Yàlla moo nu bind.
Yàlla moo ñu bind.
Te Yàlla moo nu fiy jëlee. Yàlla na yéex.
Allahumma amiin.
Yàlla ñu tënku ci njub. Te nekk ci ndigalal sëriñ bi, ndax ndigalal sëriñ moo neex Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
La ca dollee ko mooy li ma la waxoon léegi dinaa ko waxaat.
Bismillah.
Ndaw ñi.
Waaw.
Nañ wekk mag ñi. Mag ñi nañ yërëm ndaw ñi. Su ko defee jàmm ne ñooy. Képp koo ëmbal aw yiw, mu ëmbal la aw yiw. Waaye koo yaakaar ne da nga koy soxore wala nga koy iñaane, doo teg fenn. Nanu yërëmante te bëggante te soppante te ànd ngir Yàlla. Lii daal bokk na ci li nga xam ne moom dinaa ko dénk ndaw ñi.
Alhamdulilah.
Waaw, la ca dollee ko nag mooy télé bi moom sama télé.
Wallaay ndeysaan. Télé bi ñëpp la.
Ah?
La chaîne Mouride a ngi nii.
La chaîne Mouride a ngi nii.
Daaru Marnaan TV.
Moo tax kooku ngay wax ba borom publicité boobu nan Cheikh nan Gora Cissé.
Gora Cissé. Waaw.
Am na fula de.
Am na fulla.
Gora Cissé yaa am fula. Parce que Gora Cissé la tax nga am fula mooy da ngaa ñëw ba Daaru Marnaan nga doon wataale Cheikh Awa Balla, ñëw nag dugg ci biir Daaru Marnaan di sponsoré émission Takkusaan di Daaru Marnaan.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, takkusaan bokk ci waxtu yi nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg. Seetlu ko de. Takkusaan.
Wallaahi.
Yàlla la cee géej sax.
Ci la yëpp di ñëw.
Wal asri la wax.
Innal insaana.
Ah, aqimu ala salaatil xamsi wa salaatil wusta, kay muy wusta takkusaan.
Wallaay.
Kon Gora Cissé bu ñëwee ne day sponsoré takkusaan ci Daaru Marnaan.
Am na fulla
ah, fi mu wokk de.
Foofooy xasan.
Yaa ko wax.
Maanaam Daaru Marnaan bisu. Sponsorisé takkusaan Daaru Marnaan ci biir Daaru Marnaan TV.
Moom moo def loolu.
Moom Gora Cissé.
Moom Gora Cissé.
Waaw.
Waaye man damaa amul jaaro nag, waaw, wax loolu.
Yow ba pare da nga fa dem.
Jeex na.
Mi ngi ci marché Daaru
En tout cas daal, léegi nag li nga xam ne moom lay tëjee mooy.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Di Sëriñ Mbàkke bu baax tamit.
Wallaay ndeysaan, Mbàkke yaaram.
Ah, di sant nag tamit Sëriñ Modou Diop, chef de village Daaru Marnaan.
Baye Modou, waaw.
Ak njabootam.
Amiin wallaay.
Puisque dañuy wax ne peccam liir bu neexee, Yaa jàpp ca mbagg di ko yëngal.
Day jaa jàpp. Wallaay ndeysaan.
Te su ma demee ba Daaru Marnaan, su ma waxee ñu déglu ma. Yàlla ak Alaaji Modou Diop la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag ak njabootam nangul ko ko.
Wallaahi dëgg la.
Ndax lu ma ko defal rek ak njabootam mënal nañ ko ko. Lu ma ko defal man, ak njabootam mënal nañ ko ko.
Mënal nañ ko ko.
Ah, te itam su ma nee génnal ma génn. Te moom Abdourahmane Maa ngi koy beral cant bu baax, ndax lépp lu ma def rek nangu na ko.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag maa ngi koy sant bu baax. Am te jox na ma cër boo xam ne sama xol sedd ci moom bu baax. Tey jii su fekkee ne may joxe rek tey léppay baax.
Moom doomu ñaay la. Ah, doomu
Yàlla ko Yàlla yàggal. Ñu sant Yàlla bu baax nag, di xam ne daal lii moom lu war a yàgg am la. Te itam lu am la, te insha Allah da ngeen may jàppal bis boo xam ne man maa ko moom spécial rek, nga xam ne moom chaque jour moom man la.
Incha Allah.
Waaw, boobu xam ne moom boobu moom man rek la, insha Allah.
Incha Allah.
Maa ko kenn. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag, di gërëm waa dëkk bu baax a baax nag, ndax ñëpp tamit kenn desul, ñëpp a jàpp. Muy tamit maa ngi sant bu baax, ndax li gën a rafet am nga ko, muy ay teggin.
Jërëjëfati.
Te teggin moom boo ko xasee am rek, lu baax bu nekk di nga ko teggi. Waaye ku amul teggin doo teggi dara. Ndax macci dimb du wex, waaye macciinu dimb dana wex. Boobu wolof déggoo ko, macciinu dimb Dina tax dimb wex.
dina wex. Wallaay ndeysaan.
Ah, loolu xam nga ko, boo dee nag ko laaj. Waaye kon
Jërëjëfati papa, bég nañu lool. Sunu xol daal dinay sedd ci moom bu baax a baax. Mu nekkoon sunu papa Serigne Aliou Badara, macha Allah, ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ne ni doon na ko leeral tey jii ci seen émission bi la di Tàkkusaan Daaru Marnaan. Leeral yi nag ñoo ko dégg na, tubaarikàlla, leer na naañ. Ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk fa borom, ak itam ku ray say noon say mbokku jeex, tubaarikàlla. Mu indi ci leeral yu am solo, ñu daal di koy sant bu baax, daal di koy gërëm, jaajëfal ko bu baax, ñaanal ko jàmm ak tawfiix, daal di koy sàkku ci moom. Sant leen, gërëm yi yéen ñi nga xam ne yéenay sunu ay abonné, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne wéy leen di ànd ak seen bi la di Daaru Marnaan TV, la chaîne Mouride. Dem leen YouTube ngeen tàppe Daaru Marnaan TV, abonné, bës cloche notification bi waral vidéo bu ñu dugal rek, tubaarikàlla, ngeen daal di koy mën a am, ndax seen mbégte waxtu ni saa su ne ci la ñuy dox. Jaajëfati góor Cissé mi sponsorisé woon émission yi. Tawi la naa xurana sax la naa badana wa hab lana wa hab lana wa hab lana rusda wa tawfiqa yàlla.
Amiin, barke.